Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacke Mukabaro, jaaraama maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, waaw.
Wàccaay bi suuf si mooy un mois, tey la deux 29 jours sax. Waaw, le 1er janvier nekk bis bu mag, Gaston Production, ngay bëri ci journée bu mag boobu noonu. Wàccaay bi fa la toll ak ngay bëri tamit mbër bu mag, Alioune Seye Junior. Kooku ko xam-xam ne ndaanaan la, yàgg na fay freiné ay xale.
Bamba, noonu la demee. Ñun ay ndaw lañ te dëkk nekk suñu ginnaaw, ay dëkk ne suñu ginnaaw, ay dëkk nu yaakaar, ay jàmbaar rek nu yaakaar, ay jàmbaar rek ne suñu ginnaaw. Man mis naa bis bu mag, waaw. Non, loolu dara. Yéen maanaam ci yéen bis bu mag la quoi, mais man mis naa loolu. Man bëreeguma bis bu mag.
Bis bi nag bis bu mag la, 1er janvier, ku ko xam-xam ne waaw.
Le 1er janvier maanaam bis bu mag la, mais man bëreeguma bis bu mag. Bis ma demee bay bëri roi des arènes laa jàpp ne ci laay bëre bis bu mag.
Daal moom teel na nag ko maa bitiku mbagg boo gis nag, boo xaree xol ba maa nga seen nekk, mais roi des arènes teel na ci yow lool.
Dafa mënta ñàkk, làmb yoon la quoi, dafa mënta ñàkk, mais sama bët man teguma ko ci Alioune Seye, Papa Dia, non non.
Nga jël ko.
Waaw, mais munus déggoo li ma la fi ma jiitoo, xanaa da see mënta ñàkk ma bëre ak moom, mais sama bët teguma ko ci moom. Waaw, man sama bët nag ci roi des arènes laa ko teg. Xam nga ko war a bëre maanaam roi des arènes, Alioune Seye mii nii mooy loolu.
Alioune Seye mu nga am moo fi nekk le premier. Waxal ci Alioune Seye ba pare, da ngaa am loo sex bal bal bal.
Xaadim Anta Seck, Alioune Seye Junior sekkuma ak moom lenn lu dul duma ko daan ko kese.
Mën nga ko.
Sànq maa ngi lay dégg nga ne day këpp yalwaan. Man yalwaanu ma de.
Ma yalwaanu fëgala bu ngor.
Déggoo li ma la, man yalwaanu ma.
Bu ngor.
Man yalwaanu ma de.
Yow looy def?
Jël li ma moom.
Sarax ndonga.
Mbaa mu këf ak dooleem.
Est-ce que am nga doole ju mën a joo mën a këf Alioune Seye?
Wala première incha Allah. Alioune Seye bu ma ko jàpp dul karaw, dama koy duma, dama koy daan. Sama papa Bokar daf maa yónnee yàkkamti ma. Waa Kër Mbaye Fall dañ maa yónnee, dañ maa yàkkamti. Ousin Ousseynou Ka, sama waa ji, jàmbaar yi, sama waa mbaar bi, sama staff, waa Kër Mbaye Fall. Bàyyi Xaadim Anta Seck, man mbëru àdduna la, barki alxuraanul karim, yàgg naa leen ko wax, man mbëru àdduna la.
Mooy capitaine yëmbal bu jógee mooy takk baraasa bi.
Ma de, man mbëru àdduna la. Kër Mbay Fall ñoo joor dañ maa yaakaar, Falia Jonwaar Île du Saloum gépp dañ maa yaakaar, Caalaan ñoo joor ba fayaa ko yaakaar ma, ma doon seen doom. Alioune Seye du ma téye. Alioune Seye bu ma ñëwee rek mu doyal.
Est-ce que xam nga réellement Alioune Seye?
Papa Dia xam naa ko bu baax, dafa waroon bëre ak ay jamono sama grand frère Mbaye Sos, di ko nuyuwaale. Jamono Mbaye Sos, jamonoy mbapat.
tudd Loo wax ne noonu.
Alioune Seye dama ko yàgg a xam. Alioune Seye ba ma koy xam du tey.
Jàpp nga ay.
Dama nekk Kër Mbaye Fall di dégg turam, jàmbaar la. Waaw, di dégg turam, nekk Kër Mbaye Fall. Ay jamono waroon na bëre ak sama grand frère Mbaye Sos mbapat, mu daw. Bor boobu nag moom la war a fay nii, combat boobu moom la war a fay nii.
Kon xam naa ne daaloon dajal.
Bu baax. Duma ko daan ko laa sekk ak moom. Papa Dia, loo mën waajal di woo waa Yëmbal, di woo.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Mënoo dëkk Kër Mbaye Fall naan maa ngi woo waa Yëmbal nag, bu ko boole bu ko jaxasee ak waa Yëmbal.
Mbëru àdduna laa, di woo waa Yëmbal, sama mafia bi nekk Yëmbal, maa ngi leen di woo bu baax, ñu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, di woo ñoom Lato ak Jo rakam, yaa ngi dégg, sama papa Bokar, kooku du ma ko woo. Yaxya Gasama borom France, làmb jaay noonu sa làmb la. Xuja ñaa, làmb jaay noonu sa làmb la. Yaa ngi dégg, Thier magu Bokar, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Grand papis magu Bokar, maa ngi leen woo ci combat. Di woo sama mbokku séeréer yi nag, sama mbokku séeréer yi maa ngi leen di woo bu baax a baax, ak ñoojoor boo fayaa ko.
Mais Def nii da ngay gën a dugal Alioune Seye ci làmb ji, ndax boo toogee fii di woo waa Yëmbal te moo dëkk Yëmbal tamit nag.
Non, Yëmbal dama fa am mafia bu dëgër. Bu bis baa di nga gis ay jàmbaar yu sol tisatu Ibo départ Yëmbal demee sat. Barki alxuraan. Sama grand yi nekk ci diaspora bi, nekk ci Espagne, ñëpp bàyyiwuma kenn, waa Ñoojoor, waa Dionewar, waa Falia, waa Ndun gépp daal maa ngi leen di tàllal sama loxo ñu ñëw jàppale moo ci combat bi. Nag ko waa dama ko soxla bu baax. Oto yi war a jógee Ñoojoor, financement bi day métti, nañ ñëw jàpp si. Papa Bokar moo ci ne te lépp xam nga maanaam dañ ko ci dawal yërmande quoi.
Kon yow Kër Mbaye Fall kese supporté wu la ba Ñoojoor.
Man may mbër, nee naa la bu ba demee seen ah dafa mel ni déw, man mbëru àdduna laa. Man bu ma jógee waa Ñoojoor dañuy jóg, waa Falia, waa Dionewar, Falia sama yaay fa la dëkk, waa Thialane, waa Munde, Siwo, Jogaan, Bawut, Omaya, Rofange, Basul, Basar, ba Thialane, Mar Fafako, Mar Lodj, Mar Sulu, ñëpp maa ngi leen di woo barki alxuraanu karim. Di woo waa xam nga waa Joal, waa Fadiouth bu baax a baax, maa ngi woo ci quoi, di woo sama papa, yaa ma gën a xam, jogo jogo buc combat fa ne xe ngoog combat nuna rek ba nu lay dara xawin maafin inshallah.
Mais comme ni mbër yi wax, ñoom Siteu bu Ngor fii lañ toog daa ne ku dàq bëri, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku ëpp mbooloo, ku ëpp lépp, yàlla yàlla may na yow loolu ñeme nga ko wax.
Aduna yëpp xam nañ ne maa dàq bëre, maa ëpp Alxuraan maa dàq bëre.
Dàqoo bëre. Dàqoo bëree.
Man waxuma la Papa Dia kii tax ngeen ci làmb, maa dàq bëre. Barki alxuraan maa dàq bëre, maa ëpp doole, maa ëpp sañ-sañ, te bu bis baa loolu kenn waxatu ko. Ibo bés na ñëw ci làmb nga naan ay c'est que c'est-à-dire sa waay dala koy wax sànq, dafa may pool, dafa mel ni déggoo ko. Man dama nekk booy, nekk lu tuuti di àngu loo xam ne sama morom ñemewuñ ko woon a àngu. Barki alxuraanul karim. Xam nga ko Bamba, yow yàgg nga ci làmb, doo ci gan. Mais daal bu loolu weesoo, man mbëru dëkk laa, waa Kër Mbay Fall gi yëpp du ma lim, su ma limee damay juum, mais waa Kër Mbay Fall gi yëpp, rawatina waa garage Kalando yi, maa ngi woo ñëpp. Sama mafia bi boobu ba léegi ñu ngi ci. Waaw, Kër Mbay Fall gi yëpp daal maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale seen doom, seen fils, borom dëkk bi, mu ñëw yëngal arène nationale le premier janvier incha allah.
Combat bi nan la taxaw? Yaa bëgg combat bi wala soit promoteur bi wala nan la combat bi def ba taxaw?
Profité di nuyu Fatma Dia, laamu ji Fatma Dia moo tax mu taxaw.
Alioune Seye Junior.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, moo tax combat bi taxaw. Moo woo ne ma Ibo pare naa pour may la chance. Ma di ko ci sant bu baax a baax. Fatma Dia maa ngi ko ciy sant bu baax. Waaw.
May chance pour daan la, mayu la chance ni pour.
Pour ma daan ko.
Mayu la chance pour nga Fatma Dia may chance gi yëpp pour mu daan.
Sama jigéen la, daf maa jaay mag ji. Waaw, daf ma koo jaay de. Daf maa jaay mag ji. Alioune Seye dama lay duma, dama lay daan, sekku ma ak yow leneen lu dul loolu. Incha allah ci kàttanu yàlla. Mais Kër Mbay Fall gi yëpp maa ngi leen di woo, kulluxum cat ba cat commune Mbao, bàyyiwuma fenn, ndax man xama rek drapeau bi dama ko war a yëkkati ba àdduna yëpp di ko gis.
Mobilisation bi tamit da doon gis nga.
Gis nga li ma leen defoon bi passé, ah grand combat bi, gis nga ni ma leen noyé woon bi passé, bii di ñëw dama leen di duma, dama leen di dumawaat ci kaw.
Say moroom, say naataango ci mu Fëgala bu Ngor day mobiliser bàyyi ba Njaay.
Kër Mbay Fall dañoo xoj arène nationale.
Fëgala bu Ngor.
Kër Mbay Fall laa la wax, man Kër Mbay Fall laa dëkk. Bu ma wax ñooñu waay, ñooñu du ma seen morom. Bu ma wax ñooñu, bu ma ñëwee nga xam ne ñii du ma seen morom. Laamu la première bi day confirmer loolu.
Ñoom seen àll piki nañ ci biir.
Ñu ngi waajal buñ tuuroo nga xam ne waa Kër Mbay Fall tuuru si nañ. Waaw, di santaat suñu waa écurie bu baax a baax, di sant suñu coach yi bu baax. Waaw, di sant sama papa Ilo, Ilo mu ngi jàpp ci combat bu baax, coach Ilo, coach Ilo kooku beneen dimension la, làmb ji daf da koo téye nii, dama lépp mooy loolu. Maa ngi ko ci sant bu baax, di ma yóbbu dindee, di ma liggéey loolu ne sama boy Abdou. Waaw, di ñaanal laay Birisuli, ah waaw, laay Birisuli maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam le premier, maanaam le 5, le 25, ah le 25 décembre. Maa ngi ko ciy ñaanal yàlla na ko saa borom defal ndam ak mbëri am combat Kër Mbaye Fall yëpp. Waaw, ak Duudu, ah waaw, sël bu ndaw. Noonu la demee Bamba. Le premier janvier bu ma ñëwee rek waa kër man waa àdduna xam ne ñëw naa. Waaw.
Mobilisation ci
Ci lépp mobilisation kenn waxaale wu ko. Lépp nice. Waaw, di santaat sama papa Bokar bu baax. Aw ma sa fay bilaay bu yewoo, mais aw ma sa fay. Yàlla na saa borom defal la jàmm Ousin. Waaw, jàmm ju sax, jàmm ju sax. Di woo sama grand Famara, borom Belgique, borom Allemagne, maa ngi lay woo bu baax ci combat yi Famara, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Yaxya sama doomu ndey, du ma la woo yow, man ak yow ñoo ànd ci lépp, mais jàmbaar yëpp képp kuy jàppale Ibo maa ngi lay woo. Malick Kenkayeri maa ngi lay woo ci combat yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo Laay Ndiaye sama copain Laay, maa ngi lay woo bu baax, sama ñaari Laay Ndiaye yi. Waaw, maa leen woo bu baax a baax a baax ci combat bi, ngeen ñëw jàpp si bu baax. Làmb jaa ngi noonu, seen làmb la.
Waaw, rendez le 1er janvier, incha Allah. Non, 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 non. Waaw, bàyyi mu sedd. Waaw. Waaw, le 9 incha Allah, di woo gars yi, signature bi le 9 décembre la. Maa ngi woo ñëpp ci signature bi, ñu ñëw jàpp si, incha Allah, amul ragal. Waaw, mais maa ngi santaat sama yaay bu baax ak sama papa. Waaw, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax. Papa, yokk leen ñaan rek, yaay booy, yokk leen ñaan, yéen a tax may rey sama bopp. Dinaa leen fay ba wis leen, incha Allah. Sama mag bu jigéen Rocky ak sama mag yi jigéen yëpp. Di nuyu waale tamit sama mag Mocor boobu ba léegi, xam nga rek mooy taxawu ci lépp. Di nuyu waa Gàlle bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal, su ma limee damay juum. Di nuyu waat staff bi bu baax a baax. Waaw, mais di nuyu tamit waa Ñoojoor bu baax. Waaw, waa Ñoojoor, ay waay, waa Ñoojoor, maa leen di nuyu bu baax. Waaw, ak Ñoojoor boo fayaa ko daal, waa Simon leng gi xam ne nu ngeen nootina. Waa yaa fi gis poids fi dara new fi, lépp doole la. Barki borom Tuubaa, Alioune Seye moo ko ne kirtim, xam ne góor gu dëgër lay bëril. Man xale bu ñu sol yàppi mag laan ding ding Keba, xam nga ko, loolu seesoy naan ding ding Keba.
Ngay ànd ak Siteu te Alioune Seye daje woon ak Siteu.
Siteu kooku sama grand la. Waaw, moom it sax maa ngi koy woo ci combat bi. Siteu, cinq boloko tige laa la sax ci làmb ji. Di woowaat Abu Sekk ci làmb ji, ah wëcc maa ni woo ci combat bi bu baax, ngeen ñëw jàpp si làmb ji, seen làmb la. Waaw, amul ragal, waaw.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.